Xaadimaatul Quran mooy les serviteurs du Coran ñoo woote woon tey le 17 décembre bi pour def benn conférence religieuse. Xaadimaatul Quran yooyu nag ay jigéen lañu yore ay daara alquran. Waaw, ñoo woote woon daal tey def conférence waxtaan ci alquran ñi nga xam ne noonu la mënee jàppale doomu aadama. Alquran xam ne Yàlla biir lépp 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 bi ci alquran, loo ubbi rek, loo soxla rek boo ubbee alquran fekk ko. Waaw, loolu la ñu woote woon pour waxtaan ci ak suñuy naataango, suñuy parents d'élèves ak suñuy dëkkandoo ak suñuy am di jàmm.
Thème bi lan la?
Thème bi mooy l'importance du Coran dans la vie de l'humain, dans la vie humaine. Waaw, maanaam ahamiyatul Quran fi xayaatil insaan mooy premier thème bi suñu mbokk Ahmed Lamine Dramé def ko.
Ñaareel tomb bi.
Ñaareelu thème bi mooy la rôle de la femme dans l'éducation des enfants. Boobu tamit suñu mbokk Seyda Ndeye Fatou Fall defal ñu. Waaw,
Ndaje mi ñu ngi ko doon def tey, ndax yàgg nañ ko wala ndaje mi yàgg ngeen ko def, ndax tey
les tey moom suñu première édition. Waaw, ndax association bi yàggagul.
lu ngeen jublu?
Lu ñu jublu ci def ko xanaa nag, waaw, wax laaj nga ñu laaj bu am importance. Liñ ci jublu mooy xam nañ, gis nañ yàqu-yàqu yi am ci dëkk bi. Dëkk bi moom fi ñu toll, wax dëgg Yàlla, bari na ay yàqu-yàqu. Te xam nañ ne alquran, wax naa ko sànq, mooy solution bi. Loolu moo waral ñu def li pour yee nit ñi, ñu wax dëgg Yàlla woo leen tamit pour ñu jàngal seen doom diine, yar leen ci yarub islam.
Nga ñëw tuuti ci association bi, kañ ngeen ko créé ak mbootaay bi fi
Association bi yàggagul, ñu ko créé le 2 février 2022, ci lañ ko créé. Ñu ci doon def nag ay tour di dem ci kër yi. Bi tour yi jeexee nag, ñu ne il faut ñu def benn affaire parce que gis nañ ni association bi dafa am solo, seen objectif dafa rëy. Il faut ñu def loo xam ni vraiment ñu dinañ xam ni association bi Xaadimatul Quran taxaw na ci Sénégal.
Nga ñëw ci objectif bi rek, objectif.
Objectif yi mooy li ma wax sànq rek, fas yéene yar xale yi yarub lislaam, jàngal leen diine lislaam, jigéen ñi surtout bari ñuy jàng alquran, parce que xam nañ ni jigéen bu jàngee rek dina feeñ ci njabootam, ndax arab yi dañu ni al Ummu hiya al madrasatul ula, yaay moom mooy école bi njëkk. Waaw, te al umm, benn shaa'ir wax ne al Ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raq. Yaay daal mooy école, bu ñu ko préparé yaay ji rek, te préparé yaay nag à bas âge lay doon, nga préparé ko ba mën a nekk benn umm boo xam ni, benn yaay boo xam ni day doon modèle, mën a yar ay doomam, doom yi xool ci moom. Ndax dañu ni sëriñ bu mag bi, Sëriñ Touba, daf daan wax ni ku la yar, ku la yar dafa am solo. Waaw, dafa am solo trop, moo tax ñu bëgg vraiment xale yi ñu yar leen yarub islam.
Léegi ñu gis ne fii bari na ay ndaw yu bari yu fi teew, ndax tew bee tem bee ko waral?
Waaw, ndaw yi macha allah, ndaw yi léegi ñu ci bëri jublu nañ ci alquran, loolu am na. Waaw, ñu nit association bi ñu yor dañoo tënku ci rabitatul madaris alquran yi, muy collectif des maîtres coraniques. Collectif boobu tamit am na ay ndaw yoo xam ne dañoo yore ay daara coranique. Waaw, ñoom tamit ñëw nañ wuy si ñu, ndax suñuy naataangoo lañ, ndax association bi muy Xaadimatul Quran dafa juddoo ci biir rabita bi, ndax ay jigéen lañuy bokk ci collectif boobu. Waaw, ñun nag ci la association foofu la juddoo. Loolu moo waral ñoom ñëpp macha allah suñu mbokk, suñu xarit, suñu naataango ñu ñëw wuy si ñu.
Alors ñu gis organisation bi, xam ne dina générer ci wàllu koppar. Tey ndax ngeen mën a def pour réussir seen wàllu finance?
Waaw, macha allah, jàppale nañ ñu, fekk nañ ñu ci nag, ndax ndimbal da cay fekk loxol borom. Waaw, fekk nañ ñu ci, ñu def suñuy cotisation, doxal suñuy activité, waaye macha allah jàppale nañ ñu. Ku mel ni Serigne Boub macha allah def na ci loxoom, ku mel ni Souleymane Gadiaga def na ci loxoom, ku mel ni tamit vraiment nguur gi, bonne volonté yëpp daal def nañ ci seen loxo, jàppale képp koo xam ne rek da nga bëgg a liggéeyal alquran daal, dugal nga sa loxo ci biir. Waaw, madame Mbacke Awa Diop Mbacke, suñu ministre boobu macha allah vraiment def na ci loxoom moom tamit, moom nga xam ne moom daf ñu jàppale daaw sax may na association bi billet Makka. Waaw, vraiment moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, parce que suñu xarit la, suñu soppe la, lépp la ci ñun daal, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Tey yéen yaa booy, yéen a ngi nii booloo ay jigéen yoo xam ne da ngeen di sensibiliser leen ndaw pour ñu gën a farlu ci alxuraan, surtout rawatina njàngu jigéen. Tey ban appel ngay lancé ndaw yu bëri nga xam ne ñu ngi fi, rawatina xale jigéen ñi, ci éducation Coran au niveau du Sénégal de manière globale?
Voilà, xanaa jàngi ko rek, woo nit ñi rek pour ñu jàngi xam seen diine.
Ndax alquran, Seydina Ali dafa wax ni ku bëgg àdduna jàngil alquran, ku bëgg àllaaxira jàngil alquran. Kon nag alquran mooy lépp. Gis nañ barki Dembo Njaay, Macron, président France, di woote ni léegi à bas âge dañuy dugal njàngum arab ci biir école yi depuis maternelle. Wax na ko, ñëpp dégg ko, te xam nañ ni comme ñoom ñoo bëgg a dellu ci loolu, rawatina ñun ñi di ay jullit, ndax alquran nag langue arabe la, langue arabe la, langue Seydina Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam.